Ab génnu àdduna bu ëlëm ñu bare bari, waaye tamit jaaxal, indi sax nag tiitaange ak njàqare ci askanu Sénégal, xawatina waa Thiès. Mu di ab jigéen boo xam ne mu nga fekk baax fële ci diwaanu Belgique, ci Anderlecht, ñëwoon file ci Sénégal, daal di fi nekk, di Jox wala sax nag José Tielemans. Moom mi li amoon lu toll ci 72 at, ñëwoon file ci Sénégal ci atum 2011, nekkoon ci dëkk bi nga xam ne ñu ngi koy wooye Thiès noonu. Moom mi le nag, ginnaaw bi mu fi nekkee, ci la doon rek sëy ak benn Sénégalais am lu toll ci 47 at. Ginnaaw boo xamante ni daal dañuy sëy foofu la ci diwaanu Thiès noonee, daanaka ay at ci la jafe-jafe bi ni mel dal di rek fenk ci seen diggante. Dellu si waat ci li nga xamante ni moo ñeewal faatu gi nga xam ne am na ko ak liggéey bi ci waa gendarmerie section de recherche bu Colobane dal di amal. Benn xaritam moom tamit daloon di fësal ne dafa am koo xamante ni àndandoom la bu dal di réer, di wuyu ci turu José Tielemans. Képp koo gis na ko dal di rek woo ci numéro téléphone am. Ci waxtu li mu mel ni boobule xaritam moom umpale woon na ne ki nga xam ne moo di Tielemans boobule dal dina ñàkk bakkanam ba ñu ngi ko suul ci tool yi nga xam ne moo nekkee ci diwaanu Tassette. Dellu si waat ci xibaar yi nga xam ne suñu naataango yi Libération Online dal nañ ko fësal te waa enquête bi dal di ko amal, moo di rek faatu gi nga xamante ni Jox, comme ni ko ay xaritam doon wooye, nekk na loo xamante ni lu doy waar la, te ki ko amal du kenn ku dul jëkkëram bi nga xam ne moo ko takkoon ñaareel, di wuyu ci turu Saar, dëkk foofu la ci diwaanu Thiès. Moom mi nga xam ne amoon na jabar ju njëkk ak lu toll ci juróom-benni bant, Jox moom moo nekkoon rek ñaareelam. Waaye 15 ci weeru décembre, moom Sarr moomu la daloon yéebaane ci benn émission bu am ci benn rajo ne dafa am benn soxnaam bu riir, képp koo xamante ni daal dina ko gis ne ko daal di rek averti. Kàddu yi ni mel nekk loo xamante ni daanaka mu yeboo ne ay kàcc la, ndaxte li l'enquête bi daal di fësal mooy kani José moomu la daal di génn àdduna, ku ko rey du kenn ku dul moom. Ginnaaw boo xamante ni ñoo ngi doon jotee ci ay wax tukki ci moo di ay bien wala ay documents yoo xamante ni mu ngi ko doon daal di laaj. Benn bés ci bu mu xëyee ñëw rek, moom mi nga xam ne moo di Jox daal di xamal ki nga xam ne moo di borom këram ne ab coffre-fort moom la ñu daal di rek dajji, daal di fa sàcc ay mbir. Loolee moom la daal di fësal, moo daal di rek juddul coow ci digganteem ak nga xamante ni moo nekk borom këram. Ci loolee moom tamit ci la daal di rek woo ki nga xamante ni moo di ab xaritam, di ko xamal ne fu mu toll ni daal bu ñu yeboo ne dafa nekk ci ay jafe-jafe, ba tax na faaw rek mu ñëw ci kër ga. Ci noonu fële nga xamante ni moo di ci diwaanu Thiès noonu, moom mi de di José Tielemans noonu tamit mu nekk fa ak jëkkëram wala borom këram, nekk loo xamante ni daanaka mu ngi dund ay jafe-jafe. Ci ay kàddu yi nga xamante ni xaritam boobule daal dina ko fësal, mooy que ni ci bés boobule, ginnaaw bu mu yegsi ci biir kër gi, ci la dal rek fekk ci biir kër gi ab coow loo xam ne dal dina jib ci diggante xaritam boobule di José Tielemans ak nga xamante ni moo di Sarr di borom këram. Loolee tukkee ci li nga xamante ni moo di mbirum coffre-fort boobule ñu daal di dajji ba daal di fa rek jël li nga xamante ni moo di ay mbir. Waaye ci loolee, ginnaaw li nga xamante ni enquête bi daal dina ko fësal ba démb ci booru 8 waxtu ci guddi, moom ci la daal di rek nangu, accepté, wax ne moo daal di rek faat ki nga xamante ni moo di soxnaam ba daal di ko suul ci tool yi nga xam ne mu nga nekkee ci diwaanu Tassette. Ci li mu wax mooy que ni ginnaaw bi ñu jàppante ci biir wax, ci la ko daal di rek dóor bopp bi ci miir, mu daal di rek daanu noonu, mu daal di ñàkk bakkanam. Li ni mel it ba léegi l'enquête bi daal di fësal leneen lu wuute ak loolee, jàpp ne kàddu yi ni mel ay kàcc la, ndaxte fësal na ne moom mi li nga xam ne moo di Jox dañ ko daal di rek méttital, maanaam ay dóor yu métti métti moom la daal di subir laata muy daal di génn àdduna. Kon mu mel ni daal ku ñu méttital laata muy daal di dee. Ci noonu la ñu daal di rek ànd ak moom, daal di ko yóbbu, mu yóbbu leen ba fa nga xamante ni fa la daal di rek suul li nga xam ne moo di néew bi, laataa ñu koy jël indiwaat ko fi nga xam ne moo di ci l'hôpital Dantec ngir rek mën a amal ab autopsie bi. Waaye ci loolee sax daanaka fekk nañu daanaka yaram bi daal di jeex tàkk, ay yax ak yeneen i morceau ak yëre yu mu soloon moom la ñu rek daal di fekk ci yërëm. Laata loolu sax, daan bi nga xamante ni rey na ko moom soxna ci ginnaaw bu mu ko defee ci biir kër gi. Dellu si waat ci lu ñeewal anam yi nga xamante ni moom la ko daal di faatee, ginnaaw la nga xam ne moom lañ ci des a xam, bu ñuy sukkandikoo ci suñu naataango yu L'Observateur, bi ñuy waajal màggalug Tuuba, noonu la ko daal di faatee fi nga xamante ni moo di jabaram. Ginnaaw waxtu woowu li nga xam ne Thiès daanaka benn doomu aadama nekkul ci dëkk ba, ci la ko daal di rek faat ci biir tekkaaral googule, mu daal di ko tamit yenn dugal ci wotoom ngir rek dem ak moom fa nga xam ne moo di ci tool yi nekkee ci Tassette, mu daal di ko suul ci yooyu le tool. Ci l'enquête bu njëkk bi nga xam ne dooroon nañ ko, lim fësaloon te xamle ko mooy que ni jabaram dafa daal di rek dem te xamul fan la, ba sax muy daal di gëmloo ñi nga xam ne ñoo di l'enquête kat yi ne ndax delluwaatul fa nga xam ne moo di ci diwaanu Belgique te tàgguwu ko. Waaye ci loolee la nga xam ne moom la l'enquête bi daal di fësal wuute ak li ni mel, comme na nga xam ne noonu la fësee. Teewul tamit ba léegi beneen question moo ngi des: lan moo war a mën a wundu carrément ba tax mu dal di rek faat ki nga xamante ni moo di soxnaam? Bu fekkente ni jot na sax ay xibaar yoo xam ne daal dina fës ne ci seeni jote yi nga xam ne yàgg nañ ko am, mooy que ne ay documents yu mu ko doon laaj ki nga xam ne moo di soxnaam la, mu daal di bañ. Bokk na ci li gën a sabab meram ba tax sax jafe-jafe wala sax coow daal di juddu seen diggante, ba sabab li nga xamante ni moo di faat bakkan gi am ci seen diggante ñoom ñaar.